Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daa am article bu ma lire sànq bi may waaj a def actu. Ma lire ko, gis ne dañ cee bind titrage boo xam ne daf ma xaw a yéem. Ma ne xaaral ma woo Ndeye Gueye laaj ko d'abord bala ma cee dugg di ci wax. Mooy dañu titré ne Ndeye Gueye boo moytul dana wili pande entourage Wally Seck ñi fa nekk, ndax dafa mel ni daal ni ma ko gisee daal, ni ñu ko bindee noonu, dafay mel ni Ndeye Gueye dafa am problème ak waa kër Wally Ballago Seck, te Ndeye Gueye amul problème ak Wally. Loolu laa bëgg nga leeralal ma ko.
Waaw, xam nga man gis naa ñu bind rek, may dugguma ci détail yu baax baax, parce que boo ma ko laajul woon sànq par téléphone.
Waaw.
Duma ci sax détail, parce que am na yenoo xam ne man bugguma di ci détail, parce que man Yàlla dafa ma dimbali ba man du ma joxe bopp rocc làmmiñ. Man sama nit sax danga may def dara daay du tax ma bàyyi la, waxatumaa nag ba dara amul.
D'accord.
Problème bi mooy fii yan jour laa fi am? Lundi ak lan?
Jeudi.
Ak jeudi. Ba keroog may commencé waat sama émission nay tàng.
Waaw.
Mardi ma am émission guddi gi DTV. Donc invité nañu Ale Seck. Bi ànd bi doon ànd ak Wally Seck.
Waaw.
Donc mu commencé di wax ay wax. Ma ne ko sa diggante ak Wally bu dal dara teral ci àdduna nga taxaw di am di wax naka su du noonu. Ni ko mënoo ni diw baax na, ëllëg nga ne bon na.
Waaw, kenn du ne waaw ba mu neex la nga ni déet.
Ba mu neex la nga ni déet.
C'est impossible.
Ma ne ko buur nag aayul, dak ya ñoo aay. Muy expliquer bu ñëwee buntu kër Wally affaire yooyu. Ma ne ko man mii exemple laa rek, ñëw naa kër Wally, garde yi téye ma, mais moom bi mu ko yëgee dafa génn wàcc gaaw réagir.
D'accord.
Comprendre nga, man loolu laa expliquer. Mu ne am na ñoo xam ne bëgguñu sama digganteeg Wally. Ma ne ko Wally majeure partie gi ko wër ñu ci bari kenn bëgg ko ci, te dama koy wax fii sax ci émission bi.
Waaw, bari ngeen lu ngeen.
Bëñ weex na trop, waaye dara bari naa li ma koy wax. Ma ne bis bu ma Wally ni waa Ndeye Gueye kaay ñu waxtaan, ma tegal ko ay preuve yu leer, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi ci ginnaaw Wally, dañuy mbubboo Wally di ut tur pour Wally Seck te fekk bëgguñu Wally Seck. Man de lii laa wax.
D'accord.
Exemple la rek quoi bu ma doon joxe.
D'accord.
Loolu laa wax, te li ma wax moom ragalu ma ko. Bu Yàlla wàccoon sax man du ma musuma joteeg Wally, musuma am ak staff Wally kenn problème. Saa yu ma demee soirée Wally aw ma problème. Benn jour dem naa Vogue.
Waaw.
VIP bi fees lool, ma ñëw rek taxaw noonu, garde bi ni ma ki taxaw ci VIP bi ni ma fii dafa fees. Comprendre nga? Ma taxaw wéeru noonu nii, mais gis nga Wally dafa nekk ci kaw chaîne bi, gis ma ma taxaw. Pourquoi ngay taxaw fii? Ma ne ko non non, nee nañ fii dafa fees rek. Mun a waa ji kooku na jàll.
D'accord.
Est-ce que dégg nga li may, est-ce que comprendre li may wax?
Bu baax a baax.
Man Wally cër la ma jox. Jox ma respect. Mais dama ni Wally entourage am yu ci bari laa la wax.
Waaw.
C'est des faux. Te loolu am na fépp ci entourage yëpp la.
Ah, loolu
Man mii sax am na sama bos, yow am na sa bos, am na ci bosu Jimbori, am na ci bosu keneen ak keneen.
Am na C'est valable pour tout le monde.
Mais Ali laa doon wan yoon wi rek ni ko sa nit boo ko jàppee jàpp ko te Yàlla tax, parce que Yàlla teg na ko li mu koy teg ba pare. Nattu la, mënu ci dara, day bëgg a dem sax ci ay nitam mais du ko mën.
Du ko mën.
Du ko mën, il faut ñu dawal compréhension.
Nit ku siiw la quand
Nit ku siiw la, star la. Il faut nga accepter ko loolu.
Waaw.
Loolu lañ doon waxtaan Jimbori, mooy li ma la doon expliquer rek barki dem, problème bi loolu rek la, mais amul leneen.
Léegi nag xam naa ni ko gars yi utiliser.
C'est que journaliste yi bu ñuy bind pour jaay seen yëf, il faut ñu titrer loo xamante ni boo ko gisee da nga naan i Ndeye Gueye li mu wax, te or ko demeewul noonu. Man de lii laa wax, waxuma leneen lu weesu li.
Boo demee ci contenu bi di nga ko leeral. Dafa mel ni li nga doon wax jamono yee passé yëpp moom la Ndeye Gueye di wax ba léegi, mooy Wally entourage am la war a xoolaat. Yow yàgg nga koo signalé.
Non, xam nga gars yi topp Wally Seck ak kuy topp ak kiy toppee ki ñuy topp yëpp ak lu si waay mun a def, dama bëggoon ñu déglu benn baat bii quoi. Wally Seck, lu si waay mën a def munoo see def Ba def ci lu raw li Coon def.
Ak Kiné Jaaga.
Du dëgg.
Waaw, ñooñu dañ ñooy lépp.
Mënoo def lu raw lu papaam def. Parce que papaam bi mu koy yor di ko yóbbu ay Angleterre rek, fu nekk mu jëmale ko fa, di nangoo dagg xaalisam di ko yóbbu Italie pour doomam réussir, booba foo nekk? Wax dëgg Yàlla.
Ñu bari xamuñu koy Waly sax.
Waa dama ne ñoom mënuñu ci, ñi ànd ak moom ñoo war a def seen xel ni mënuñu cee def lu raw li Coon Sekk def, mënuñoo cee def lu raw li ci Jaaga def, mënuñu cee def tamit lu raw li Waali def daj ci boppam.
Wallaay, wax nga dëgg.
Parce que tey am na yoo xam ne ba mu koy daj gisut kenn. Loo mën a nettali nettali, am lu mu dencal boppam moom lu mu la waxut.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Ba pare du fayda ci gor ni diw baax na, wëlbatikuwaat ni diw ko bon na.
Loolu lay bañ nag man.
Ba pare waa ji dafa ne, dama ko déglu, mu ne dafa doon jënd oto, mu ne mu ñëw sànni Waali 2 millions.
Waaw.
Waali teg ci 1 million nangam.
1 million 500 la wax.
1 million 500.
3 millions 500.
Waa léegi ñu point foofu, pointel ma foofu ma ñëw.
Waaw, point.
Léegi moom mu ne Waly Seck ñoom ñoo bokkoon benn néeg Angleterre di fanaan, du noonu?
Waaw.
Hmm?
Waaw.
Waaw, pointel foofu.
Waaw, point.
Mu dellusiwaat encore, mu ne moom bi mu amee 15 ans la ko Baaba Maal yóbbu si fixe yoo xam ni Waly Seck ak ay artistes fii mun nañoo tëgg ba xëy yeewu dee, duñu taxaw ci place yooyu. Yaa ngi dégg? C'est-à-dire que comme ça, lan moo tax nga bàyyi Baaba Maal? Mu ne noonu moom lépp lu mu am bi muy ànd ak Baaba Maal la ko jënd. Te moom biñ ko laajtee lan moo tax nga bàyyi Baaba Maal, dafa fatt loolu, waxu ci. Mu indi ko xam ni dox daje rek Angleterre, nga indi ko xam ne da nga doon vacances, muy vacances si rek. Xam nga Yàlla moo dul wane la ci hasard. Bu fekkente ne da ngay xalab nit ku nekk bu ñàkkee li la Yàlla wan rek, ñi la war Yàlla wan yépp si seen bët te ñu am taraanga bari na. Yow xamoo am na ñu la Yàlla mës a wanale yu lu yàgg, tey ñu ngeeg taraanga. Est-ce que da ngaa wax?
Bari na.
Déedéet.
Waxal. Ba pare gars yi ñoo war a bàyyi dem ci télé, amoo loo wax, nga jël loo war ta wax di wax. Te ba pare musiba yi gën a rëy ci àddina, est-ce que xam nga lan moo koy indi? Wax ba war a noppi, continuer di wax.
Looloo gën a bon nag.
Waaw, c'est que bu fi bu lan moo bon, bu nekkoon fi bu doon maa nekk fi mu nekk, kon ma def ko milliardaire. Ba pare moom bi muy ànd ak Waali nee na Même bi muy ànd ak Waali nee na dafa doon metti ci moom torop.
Dafa juum, dafa juum.
Ni muy mettee ci moom di metti ci Waali moom, kon lu mu ko defal la moom maa ko njëkk a jox mu way ak tuddaat beneen paane maa ko yóbbu seen TV ak yooyu. Gisal, kaay ma wax la dara, may ma tuuti, may ma tuuti ma àggale, may ma tuuti ma àggale.
Parce que cadre bi du woon waxam.
Waaw, ndege baa ñu nag ngir Yàlla ak yonent bi, wax nga ko DTV ba pare, yow may ñu rek.
Ci am na solo.
Yaa ngi dégg?
Xëy na njuumte.
Yaa ngi dégg? Non, xoola, juum, man benn juum rek laa gëm, dem ci wanag doon saw faro génne dugg. Nañ bàyyi magum jëmm bu ñëwee toog wax li mu war a wax, wax ko fa mu ko war a waxee. Xam nga ñun lan ngay def nii, li ngay def nii, da nga ko def pour ñaax ko, dogaale wax ji. Bu nekkee 100 % nga def ko 50.
Man loolu laa def keroog.
pour keneen ku ko gis.
Eh.
Yaa ngi dégg?
Loolu laa def ci plateau bi, mais sinon mu wax lu ëpp.
Non, xaara rek, xaara. Yéen xam nga tamit benn affaire dafa am. Est-ce que xanaa am loo laajte? Est-ce que xam nga laajte?
Xaw ma laajte. Xaw Xaw ma laajte.
Hmm? Aliou, xam nga laajte?
Dof bi nga doon nga est-ce que xam nga laajte?
Hmm? Hmm?
Non.
Laajte dafa am, xam nga.
Man mooy laajte?
Nga woo nit ki ba mu ñëw. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga seet fii doxal sa émission nga fay laal, te bu doon yow doo laal loolu.
D'accord.
Waxal.
D'accord.
Parce que xam nga bu dee man la, am na wax yoo xam ne boo ko indee dama koy tëj. Parce que bi nangu woo nettali affaire Baaba Maal di nettali affaire Waly Seck, loolu sottiwul. Ali Seck xaw ma bu dee Waly Seck gaayinam la, bu demee këram gis ko, gis naa mu defal ko vidéo sax ñoom ñaar. Bu doon man la kenn du ma dégg. Ba pare koo jox 2 millions mu tegal la si 1 million 500, kooku defal na la wala defalu la? Jamono jii koo jox 500 000 mu développé.
Waaw, kooku de jàmbaar la moom.
Waaw.
Ñuy nuyu
500 000.
Ñuy nuyu Chinu, ah, depuis Allemagne mu ne ah.
Chimie depuis Allemagne.
Manifesté wu leen, sama technicien dana ma jox seen tur yéen ñëpp ak seeni drapeau.
Oui, waaw kay.
Waaw, manifesté wu leen ci commentaire yi. Man nag du ma ci sëgg, mais technicien baa ngi ci sëgg. Donc dañuy jàll ci cas bu njëkk bi. Loolu c'était juste benn précision entre parenthèse la pour leeral, te am na ci solo trop.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.